Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar.
Jërëjëf oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi de moom dafay ñëw rek ci koo xam ne am na njàqare ci xolam wala mu am lu mu soxla. Bi benn naafila la boo xamante ne bii naafila fajuk aajo la. Ku ko mën mu def ko, Yàlla mën na ko ci defal sutura. Te mooy da ngay def ñaari rakka yoo xam ne jaamu Yàlla nga ko yéene, jaamu Yàlla moom nga ko yéene. Soo sëlmalee nga sujjóot ci suuf, nga sujjóot, da ngay taaye ba sëlmal, dooga wax allahu akbar, dëpp sa jë ci suuf. Am na benn aaya alquran bu ñuy wax rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Nga dëpp sa jë ci suuf, jàng aaya boobu 100 bu manqué benn, siggi, incha allahu taala. Moom daal Haj Babacar, ku mu neex mën na ko essayer ci yitteem. Ku mu neex rek na ko essayer ci yitteem. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan, nga def ko 100 bu manqué benn, ginnaaw bi nga jullee ñaari rakka naafila, fas yéene ko def jaamu Yàlla faju aajo ba noppi, daal di sujjoot, jàng loolu moom Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, ëllëg di nga dikkaat ci geneenuk yóbbal ci RFM.